Hello sama gars yi, jaar naa leen, j'espère que vous allez bien. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu ki nga xam ne mooy Modou Lo. Def na ay révélation yu ama am solo ci combat bi war a dox diggante ma ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Bu leen fàttee ni avance jotoon na dugg fee nga xam ne mooy Parcelle, waaye ki nga xam ne mooy Modou Lo, bu mu jógee màkk da koo delloo pour xamal que ni moom dootul bëreeti ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu boobu les vidéo te ñëw.
Jamono ji Modou Lo ak Balla Gaye day taxaw. Parce que joxe woon na accord de principe, te man xam naa benn ci promoteur yi nga xam ni joxoon na avance Biram, en l'occurrence Jamaïcain, joxoon na avance Biram ñi nga waxtaan ak moom bu juboo Biram ne ko bu Modou Lo jógee Makka ñu finaliser. Mais ñaari avance yooyu ñëwoon jógee Géejawaay ñëwoon ci yow nga delloowaat ko, lu ko waral lan la? Parce que ñëpp ngi doon xaar sa troisième combat yaa Balla Gaye.
Waaw, xam nga alal neex na trop, mais pour man honneur moom da koo dàq. Te boo seetloo dama fi toog bu yàggul ne maye ma revanche, jëluma revanche. Tey lancé bi ma nekkoon mooy su ma doonee roi des arènes jox xale yi chance. Vraiment ci lancé boobu laa bëgg continuer. Alal neex na lool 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 li ma lay wax. Mais honneur moom moo ko dàq fuuf. Muy toog naa waxoon ñi du ma bëri teg ñoom. Tey su ma ñëwee alal wala dara tax ma jël avance bi, day mel ne man damay wàccu di lekkaat. Xam nga, waaw, te dama ragal.
Mais est-ce que bi ko Biram di jël tàggu na la? Parce que Avance su Aziz Ndiaye ñëwoon na.
Dama ragal, waaw.
Balla Gaye moo ko waraloon. Avance su Jamaïcain ñëw na pour ce combat ak Balla Gaye, te li ma wóor ba wóor, avance su Aziz moom xaw ma ci dara, mais li ma wóor ba wóor mooy avance su Jamaïcain pour combat Modou Lo Balla Gaye mi ngi woon ci loxo Biram ñi.
Mais nag xam nga ñu bari tey am na diggante combat Franc ak Ama Baldé lu fa amoon. Ma am classe bu ma classe Balla, ñenn ñi nag pour ñoom man bëgg bëreeg Balla moo tax ma classe ko.
Tuddee ko gaynde gu màgget gi.
Waaw, te pourtant nag ba ma koy wax loolu noonu waxuma ko pour bëreeg moom, mais promoteur yu bari pour ñoom bëgg bëreeg moom moo tax ma wax ko.
Ok, te da nga doon mbalak.
Non, du code phare, parce que loolu mu amoon ci li ñuy wax rek lay njëkkee. Te boobu noonu Franc ma doon bëreeg Ama Baldé, am lu fa am moom mu estati de wax mu ngi dawoo. Xam nga non champion la, am na li nga xam ne du waxam. Te nag ci loolu laa ko tontoo. Ñenn ñi nag foog ne man dama bëgg jël ab maanaam dama bëgg bëreeg moom moo tax ma koy classe.
Nekk yéen ñaar mu tax mu leen jubóo?
Non, dara ne xulowuñu.
Yéen ñaar da ngeen mel ne City ak Manchester United. Du ngeen jubóo.
Mais làmb la, loolu moo taxoon nag xam nga. Gars yi ñëw fii indi avance, xam nga. Mooy loolu, mais ba ma ñëwee père suma père la, du dugg ci li nga xam ni déggoowuñ ci. Mais ba ma ñëwee xool xam ni waxoon naa la le, te wax dëgg yàlla ñaanuma yàlla di wàccu di lekkaat. Bu Dama ragal VAR quoi.
Dootoo jël, dootoo joxe avance.
D'accord.
Xam nga. moo tax Non, jëluma benn avance.
Léegi jël avance wala jël benn avance mu toll
Non, mais dafa am lu xew. Dafa am beneen promoteur bu taxawaat mu ne Modou Lo, li ma lay wax mooy ñaari xale laa lay jox. Dama lay jox avance su Ada Fass, jox la avance su Liss Ndiago. Waaw, promoteur moo taxaw lool ku ñuy wax Aziz Ndiaye. Moo ne daf koy jox ñaari avance yooyu. Comme Modou Lo moo ne woon ci jëmi boppam dootul joxe revanche, dootul jëli revanche, xale yi lay jox chance. Est-ce que loolu pare nga ko? Parce que Aziz moo taxaw ci benn live boo xam ne yow yaa dugg ci biir live boobu.
Man?
Ma fay bien sûr. Ak kii.
Kon xanaa dama dugg génn mu wax ko wala mu wax ko ba pare ma dugg.
Waaw, Mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw parce que yow dama la seetaan live ak Buzz.
loolu yëguma ko.
Buzz Pro. Dama la seetaan live bi ba live bi jeex. Nga décliner say objectif ci làmb. Donc Aziz Ndiaye wax. Xam naa da ngaa génn après moom mu dugg.
Loolu nag daaw la, ah Buzz live daaw lañ ko jël live maam.
Waaw, ok, xam naa kon dañ ko réchauffé waat, tàngalaat ko. Mais dama ne est-ce que pare waat nga pour ñaari xale yooyu ñu la proposé nga jël leen? Parce que Ada Fass dañu wax ak Liss Ndiago.
Waaw, comme li nga wax rek, loolu moom wax dëgg yàlla yeggee yegg seegul ci man. Te comme li nga wax, man maa jël avance, su ma bëggoon jël avance jël naa ko bu yàgg. Mais comme nit ku nekk des fois nga nekk ci lii am leneen looy def. Ñoo ngi ciy wax sànq malal. Ni ko làmb moom doo xaar ba ne damay retraité rek soog a préparer sa retraite. Maanaam yaa ngi préparer sa retraite ba nga nekkee en activité.
Yaa ngi entreprendre.
Waaw, ba tax na nag xam nga instant yi dañu nekk suñu mbiru bopp. Ba tax na xam nga instant yi bëgguñu jël avance, dañu bëgg instant bàyyi affaire yi tuuti, nekk suñu mbiru bopp ba ci kanam. Suñu paree nag soo ko jël benn avance, puisque avance boo ko jëlee mooy coow làmb ja démarré na.
Dëgg la de.
Dugg fii, def fii, def fee, def fee, moo tax ma bëgg te wala.
Dañuy dellu si waat.
Waaw, comme li may wax sànq rek, sport moom lu ci jiitu mooy discipline. Ñun ba ñuy ñëw ci écurie bi di bëre, maanaam kenn du fi indi tenue, kenn du fa tay takk ay seet, kenn du fa takk ay jaaro. Te.
Te bu ñu bëree ba pare, des fois bu entraînement bi jeexee, coach dinañu dajale ñun ñëpp ñu toog, maanaam dinañu waxtaan lu mat ay 20 minutes, lépp ci discipline. Man mii rek chaque su ma demee entraînement géej, tey rek moo ci mujj, mën na entraînement ba pare toog fa une heure de temps di wax ak xale yi. Que comme ni ñuy wax, sport d'abord, discipline. Te nit li nga nekk nag ci lañ lay naw wala ñu jéppi la ci. Te vraiment kenn bëgguñu jéppi la, defe naa. Moo tax loo nekk lu mën a doon, da nga ci jéem a wane exemple bu rafet, wane ci discipline. Ba tax na ñun suñu écurie moom dañ koy def bu baax a baax.
Mais ci écurie bi dañuy gis ni da ngeen am ñeenti mbër, juróom mbër yoo xam ne ñii ñu tuddee les VIP. Ñi ci des ay mbër yu ndaw lañ leen di tuddee. Bu ñu bëree ren mën nañ toog 2 at du ñu bëri. Ñooñu, yéen ñiy nekk ci bopp écurie bi, nan ngeen leen di encadrer? Da ngeen leen di pousse ñu am métier, former leen ci ñu am ci lu ñu jàpp lu bokkul bëre bi, pour ñu bañ a am seen doole, amuñu xaalis, génn def naka sudul noonu.
Waay, man bëre naa 1 million di soog a bàyyi liggéey. Dama koy faral di wax xale yi chaque 1 million.
Bëre nga? Bëre nga ba am cachet 1 million.
Oui.
Soogam di bàyyi liggéey.
Oui.
Loo doon liggéey?
Man maa ngi doon nekk di ànd ak sama papa di def transporter poisson ak yooyu, marché central quoi.
Di transporter marché poisson, di dem di bëri ji.
Oui.
Am sa métier.
Waaw, am sama métier. Ci claf bi moo tax ma bàyyi, claf bi moo tax ma bàyyi. Parce que damay wax tey boo liggéeyu li nga xam ni yow mën nga ci suturlu, maanaam di nga dugg ci loo warul dugg wala tàll ko warul tàll, te loolu góor gu ne war na ko bañ, waxuma la ak góor yàlla. Xam nga moo tax dama koy wax xale yi chaque fois, maanaam jàppal ci dara ba tey làmb ji ëpp la doole wala mënatul ànd ak moom, parce que sport tamit dafa xaw a fiir. Nga soog a bàyyi loolu continuer ci làmb ji. Mais ñun écurie bi tey am na ay jàmbaar production, ay Ibulaay, ay Jamaïcain yi nga xam ne dañ nekk parcelle, dañuy jàppale jeunes yi foofu bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, écurie ñu ngi ciy nekkal ñu dul bëri ci at bi bariwul. Te tamit ñun tey ñu nga wax ñun yàlla teg ci kaw, maanaam lu ñu mën a jàppalante ñoom dañ leen jàppale. Làmb ak budul làmb. Xam nga ba tax na moom lu ñuy waxaat ndaw yi la rek daal, nañu jàpp ci dara ba tey làmb ji dëgër. Ñoo xam ne am nañ ci kase yi nga xam ne mën na leen couvrir lu bari. Ñu soog a Waaye.
bàyyi seen métier.
Mais
Gars yi, dégg ngeen ki nga xam ne mooy Modou Lo, gis ngeen réaction bi nga xam ne def na ko gannaaw bi ko ki nga xam ne mooy Lamine Samba demandé question boobu la nga xam ne mooy avance bi nga xam ne kii di Modou Lo jotoon na ko jamono joojule. Ki nga xam ne mooy Modou Lo mi ngi woon Makka, mais bu mu ñibbisee dafa delloo boobule avance ne moom du bëre ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Dëggalaat na ko tey ji ci plateau QG bi, mi ngi xamal Sénégalais yi que ni moom du yàbbi ba pare di fob di ko sexaat. Moom bu si gàttal moom pare na ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2, dootul bëre ak moom. Ambition bu mu amoon mooy bu jëlee roi des arènes bi day may booy seen sens, te ci lancé boobu la nekk jamono ji may wax ak yéen, te nee na moom dara du ko ci jëlee. Donc combat bi war bi sénégalais doon xaar, bi waroon dox ci diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, jàppale ni boobule combat kii di Modou Lo nee na moom du ko bëre, moom pare na ci, pare na ci. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Modou Lo mi ngi war a am combat, gis ngeen Siteu aussi seen combat bi nga xam ne dox na ñoom ñaar seen diggante temps yi rek ñu génn, gisoon nañ coow bu doxoon ñoom ñaar seen diggante, bàyyi kàddu yi ñagas xaaw say jóg. CNG aussi gis ngeen réaction bi nga xam ne ñoom it aussi ñu ngi koy def di woo mbër yi ñu apaiser, ndax gis nañu boo xoolee kàddu yi nga xam ne mbër yi dañ koy échanger mooy waral souvent violence yi dañ koy nemmeeku bisu combat bi. Donc gis ngeen léegi sax face à face yi day am ay violence. Donc loolu nekk na ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko doon soulever aussi foofu la sa QG. Modou Lo moom def na benn réaction ci buñ ko laajtee CNG décision ba la jël ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi. Gis ngeen ne woon nañ dañuy wàccee heure làmb bi, heure bu mu war a jeex dañ koy wàccee. Modou Lo moom si réaction bu mu joxe ci loolu la nee na moom ba jamono ji kenn waxu ko si dara, donc da koy dégg ni ci presse bi, waaye ba léegi xamagul boobu la mbir lan moo ci nekk. Gars yi, pour gàttal ko rek, gis ngeen Modou Lo wax na lépp. Jàppale ni combat bi nga xam ne dafa war a dox ñoom ñaar seen diggante, muy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2, boobule combat du am. Jaa ngeen jëf gars yi, nañ joxante di daje beneen yoon si suñu beneen vidéo.